Sëñ Abbas du jaagee ni sax dafa tàmm woon Louga, ma nga dëkkoon Njagu Rëy, fa la maamam dëkkoon, maam Gumba Sàll, fa la baayam fa la juddoo, waaye ngiig la dëkkoon. Moom sëñ Abbas it ngiig la juddoo, waaye bi muy samp kër maanaam Njagu Rëy la nekkoon. Am na sax ci njabootam ñoo xam ne fa la ñu gënee àddina. Sëñ Abbas xalaatul woon pour ñëw Louga, bokkul woon ci programme. Da daan comme ni waa kaw gi di amee soxla di ñëw ci teeru bi, loolu moo daan da daan ñëw jënd si li muy jënd si. Bu fekkee ne ni bëgg naa jël si mandat wala muy télégramme wala mu am yu muy jënd, da koy jënd delluwaat, mais xalaatul woon pour ni day dëkk Louga. Mu am nag benn kilifa gu fi nekkoon ku ñu wax Alaaji Lamin Ba, moom la ma tuddee. Alaaji Lamin Ba dafa daan ñëw fa mu daan dal di Alaaji Lamin Ba di ko fi fekk ba ñu xamante fi comme ba nekk xaritoo, nga xam ni ba ñuy ànd ñoom ñaar kenn samp ko ci kër. Sëñ Abbas di ñëw Louga di delluwaat Njax, mais amul benn yoon bu mu xalaat ni di dëkk Louga. Ba benn bis bi sëñ Abbas demee Ndar ci sëñ Birahim Diop, ndax bi mu jëkkee dem Ndar, fi mu jëkkee dem ci wàllu jàng kër sëñ Sanjiri Diop la demoon. Ba mu demee bëgg a jàng, dafay jàng naxwu, ñu ni ko nag naxwu, ñu xamal ko ni ko naxwu 3 ati kasara, maanaam da ngay am 3 at yoo xam ni doo xam dara. Mu ni moom benn fanu kasara ëpp na ci moom. Waaw, diir ba mu fa toog nag jàngul, mais nag kuy jàng rek muy déglu li ngay jàng. Waaw, nga xam ni ba mu demee ba nga xam ni war na faa jóge pour dem sëñ Birahim Diop nag, ba muy dem nag yóbbaale xam-xam, nga xam ni kenn ku ne la nga daan jàng moo la koy gën a dégg, moom mi nga xam day déglu. Góor gi Alaaji Lamin Batim benn bis moom itam dafa am ku mës a indi benn lettre arabe. Ba mu indi benn lettre arabe, mu am kum dem di ko jàngaloo lettre ba, parce que moom français la jàng. Kam koy jàngaloo nag ne ko nag man day wax dëgg jommi naa, ku toll ne doomu Jibril Ba amul lu muy def xanaa lettre arabe, mu am lettre arabe di ko jàngalu, maanaam yedd ko foofu daal. Góor gi Alaaji Lamin Ba nag ni daal di def samedi ak dimanche wala bu liggéeyul muy dem Ndar di jàng ci sëñ Birahim Diop. Fa mu demee, fa muy demee Ndar di dem ak ñëw nag, mu daje fa ak sëñ Abbas, ñu bokk ca daara ja. Foofu ñuy dajee nag, ñaar ñu bokk fu ñuy jànge. Ci biir waxtaan Alaaji Lamin Ba ni ko sëñ Abbas, man de ni ma la gisee ci sa yeewute ak ci sa xam-xam, bu ma sañoon ndew Louga gi ngay jaabante, bu ma sañoon ne Louga ngay dëkk. Sëñ Abbas ni ko ah, Louga kay yéen kilifa yéen a fa mën a dëkk. Moom jàpp na ni moom Louga patron yi doo nga fa mën. Ni ko daal Louga man sëñ Alaaji Lamin, sëñ Lamin man xam naa ni Louga moom mënu mu fa am kër. Mu ni ko boo bëggee mën naa la faa wutal kër. Waaw, maanaam nam ko wutale kër, xissa bu gudd la, émission bi du ko laaj, waaye lu ci mënti am fii ñu nekk nii tey jii maanaam moo ko daggal, mooy sabab Alaaji Lamin Ba moomu mooy sabab mu ñëw fii, moom la ma tuddee. Te daanaka moo yore woon mbiram yëpp ci wàllu administration, parce que ko nekkoon na fi, yore woon na service militaire, nekkoon na fi préfet ci jamonoy tubaab bi, kilifa la woon ci dëkk bi. Moo ko daggal fii ñu nekk nii, jox ko ko ba pare nag nekk ab taalibeem. Góor Alaaji Lamin Ba, sëñ Malick Sall moo doon sëriñam. Waaw, moo ko may werd. Sëñ Malick Sall bu mu génnee àddina nag, mu ñëw ci sëñ Abbas. Sëñ Abbas moom moo ko tarbiya, mu nekk taalibeem, yor lépp. Loolu daal mooy sabab mu ñëw dëkk si fii Louga. Ba mu ñëwee ba ci nag xam ni nag fii la ko Yàlla doon xaare nag, waaw.
Tabarakallah Sall, ñu ngi lay gërëm di la wax ne bi ñu ñëw ci délégation bi, ñu ngi ànd ak suñu mag, suñu sëriñ Alxaaji Mayasin Diop bu suñu maam Ibrahima Diop bu wàqi. Tabarakallahu, ñëw ci ndigalal ay kilifaam, bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawee gàmmu wàqi di jàppale xalifa bi ci liggéey bi, ak Pape Diop mi nga xam ne doom la ci suñu baay Mor Diop, moom itam mu ngi ànd ak ñun, ak Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye, ñoom la ñu àndal ñu gunge ñu ci délégation bi. Waaye rek bëggoon nañu xam Mame Mayoro Sall, Ndax Serigne Abbas rek la amoon ci doom bu góor wala amoon na ñeneen? Ndax ñun li ñuy dégg rek mooy Serigne Abbas, Serigne Abbas. Est-ce que dafa amoon ñeneen ñu teel a làqu wala Yàlla dafa dogal Serigne Abbas rek moo ci siiw?
Maanaam sëñ Abbas la ñu gën a xam. Duñu wax sax ni sëñ Abbas rek moo siiw, xëy na moo gën a siiw, mais sëñ Abbas amoon na mag ñu tudd mu gëm tudde woon Seydi Hadj Malick, parce que magam jooju am na yeneen ñett ñu ko jiitu sax, parce que moom doom ju jëkk ju góor daf ko tudde Seydi Hadj Malick, mu génn àddina ba muy xale. Keneen judd mu tuddewaat ko Seydi Hadj Malick, kooko faatu. Mu ñetteel ñëw mu tuddee ko Seydi Hadj, kooko faatu. Bi sëñ Alaaj Sàll magu sëñ Abbas boobu juddoo, maam faatuwaat da ma yaayam da doon jooy ni ko nag koo tuddee sëñ mu faatu ko kii turu sëñ bi daa ëpp ci xale yi. Mu ne ko nag feeg Seydi Hadj Malick taxawul ci kër gi, ku judd Malick lay tudd. Seydi Hadj Malick Sall moomu nag mooy magu sëñ Abbas. Am na ko, am na ku ñuy wax Maxtaar Sall, kooku moom maanaam dafa réer bu yàgg ba tey, boobu sëñ Abbas sax gëneegul àdduna. Am na sëñ Abbas, am na ku ñuy wax sëñ Xaali Sall, fii la dëkkoon, mook sëñ Abbas ñoo fi nekkoon, dafa génn àddina. Am na sëñ Cheikh Sall, waaw, am na sëñ Cheikh Sall, am na sëñ Daouda Sall. Maanaam du sëñ Abbas rek la amoon ci ay góor. Yàlla def dafa def nag sëñ Abbas moo gën a siiw, mais ñi ci des it ay borom xam-xam lañ, ay nit Yàlla lañ, ay waliyu. Kon sëñ Abbas daal la Yàlla dogal mu dëkk ci Louga gën a siiw. Waaye boo demee Ndar it da nga naan sëñ Abbas Ndar la dëkk, waaw, parce que Ndar it def na fa ay jaloore ba ñu xam ko fu baax. Boo demee Dakar, boo neexee ni sëñ Abbas Dakar la dëkk, waaw. Waaye nag fii la gën a siiwee, ba fii lañ ko denc, waaw.
Tabaarakallaahu, ñu ñëw nag ci diggante bi nga xam ne diggante bu ñor ñu bare la. Léeg-léeg sax nga am yaatal yoo ci yaatal, xëy na dafa dul nekk comme jotaay yu mel nii, ci ay audio lay jaar wala yu mel noonu, ngay dellu si ci relation bi nga xam ne Serigne Abbas Sall amoon na ko ak njabootu Seydil Hadji Malick, ba waxoon ci waxam bu siiw boobu nga xam ne borom xel yu gàtt yi xëy na duñ ko dégg, waaye borom xel yu guddi yi mën nañ ko dégg. Mu ne kenn ci njabootu Seydil Hadji Malick du doon sama sëriñ, ka ca des bañ a nekk sama sëriñ. Ban relation moo doxoon digganteem ak ñi nga xam ne ñooy Serigne Babacar Sy, Alxaaji Mansour, Alxaaji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhum?
Waaw, sëñ Abbas dafa waxoon maanaam la yóbbu maam Mayoro Sall Tiwaawan moo fa yóbboon sëñ Abbas, parce que sëñ Mayoro Sall, góor gi Mayoro Ñang, sëriñ bu mag la, moo ko joxoon werdu salaatul fatih. Waaye nag Seydi Hadj Malick moo ko tarbiye. Ñun dañuy jàpp ni ku la may werd rek kooku mooy sa sëriñ. Sëriñ sa sëriñ la nag, parce que moo la dugal ci tariqa bi, mais sa sëriñ dëgg mooy ki la tarbiya. Sëñ Mayoro Sall, Seydi Hadj Malick moo ko tarbiya. Te it waxtaan yu bare Seydi Hadj Malick balaa gën, daanañ wax ni balaa gën a mën a waxtaan dëgg sëñ Mayoro Sall teew. Te moo daan wax ba mu mujj mu dog ko laaj ko loo xam ne si bu ko Seydi Hadj Malick traité, ñëpp dañ ciy jariñu. Loolu amoon na diggante ak sëñ Mayoro Sall. Léegi nag sëñ Abbas dafa waxoon ni Tiwaawan kenn du sama sëriñ kenn des, kenn du sama sëriñ kenn des, parce que dafa ni Alaaji Mansour bu Seydi Hadj Malick moo ko jëkk a defaral lijaasa, sëñ Babacar Sy moo ko may werdu salaatul fatih. Benn sëñ Abbas benn bis dafa toog mu tëdd ba guddi, mu gént ñi di ko tappal grade. Benn grade lañ ko doon tappal, mais ba mu yeewoo Alaaji Abdou Aziz Sy moom moo ñëw indil ko benn ijaaz itlaq. Kon maanaam saf na ci kër Seydi Hadj Malick. Waaye ki ko tarbiye nag, ki nga xam si moo ko tarbiye, muy Chérif Mouhamad Lidda. Chérif Mouhamad Lidda benn naar boo jóge woon gànnaar la, nga xam ni moom dafa daan wax ni sëñ Abbas ni ko li Yàlla bind gi ma bind yow yaa tax. Gànnaar la jóge woon, te ba mu dikkee am na tarbiya ruuxee bu mu def ci sëñ Abbas. Ba muy tàggoog moom, ba mu ko joxeel benn bis la ko jox loxo, di bës loxo yi ni ko yaakaar naa léegi sa yax yi muus na, yaakaar naa léegi sa yax yi muus na. Kon kóllëre googu nag maanaam nga xam ni moom la sëñ Mayoro Sall amoon ci kër Seydi Hadj Malick, googu la sëñ Abbas doon topp foofa.
Ki mu gënoon a maanaam jaxasool muy Alaaji Mansour. Alaaji Mansour bu ñuy wax Balqaw, moom la gënoon a jaxasool. Sëñ Babacar Sy, maanaam kóllëre googu daanaka topp ci sëñ Babacar Sy. Mais ki nga xam ne si nag moom la morooma ndool tolloog moom jamono mooy Alaaji Abdou Aziz Sy. Moom la gënoon a jaxasool. Nga xam ne si daawuñu tàggoo daanaka. Man doy naa ci seede parce que man mosuma génn fenn, mosuma dem bitim réew, fii laa mas a nekk. Fu sëñ Abbas di demee ci Alaaji Abdou ñaare ñoo ànd, fu Alaaji Abdou di ñëwee ci sëñ Abbas ñaare man la fi fekk. Am na benn bis ma fekk seeni jataay boo xam ni xam naa ni loolu laajoo ko sax, waaye lu bokk ci waxtaan bi la, lu bokk ci waxtaan bi la. Moom da daan def, xam nga boobu téléphone amul, buy ñëw di yëglu, moom day jékki-jékki rek bu dikkee teeral otoom daal di dugg ci jàkka ji. Waaw, dugg ci jàkka ji. Bu ko defee ñun buñ déggee oto bu comme boobu oto bariwul, buñ déggee luy riir dañuy daw xool lan la. Buñ génnee fekk muy Alaaji Abdou, waaye booy leen bu oto bi gaar da ngay fekk muy dugg ci biir jàkka ji, nekk fa di def ay naafila. Bu ko defee ñu dugg wax ko sëñ Abbas ni ko sëñ Abdou ñëw na. Sëñ Abbas it moom tam préparé waaj, léeg-léeg moo koy mu ñëw ba ci jàkka ji jël si ko, mu ñëw ci kër gi. Léeg-léeg tim ñun ñooy dem jël ko ci jàkka ji indi ko. Am benn bis boo xam ni si daf maa fekk Nouakchott, moom sëñ Abdou, ma ñëw fa dem di ko ziyaare. Mu laaj ma kañ nga fi ñëw, ma ne ko fi laa nekkoon, damay waaj a ñibbi, talaata laay dem. Mu ne ma déet, bàyyi damay dem Nouadhibou, may ma ba ma ñibbisee ñu ànd, ma ñoo bëgg ñu ànd ba Louga ba ca ci sëñ Abbas. Keroog ñu ànd ci otoom, waaye ba ñu ñëwee ba dugg si, ba mu dikkee dafa wàccit def na mu daan def, dugg ci biir jàkka ja. Ma continuer ci sëñ Abbas ni ko sëñ Abdou ñëw na. Sëñ Abbas waaj, après ma dem jëli ko indi. Bañ ñëwee nag kenn nettaliwu ma, maa fekke. Sëñ Abbas, sëñ Abdou dafa mu dugg see, sëñ Abbas dafa jóg taxaw ni ko bisimilah pour mu toog ci canapé bi. Alaaj Abdou ni ko toogal ba pare. Sëñ Abbas ni ko toogal ba pare, ndax yow yaay sama sëriñ. Alaaj Abdou ni ko déet, yow yaay sama sëriñ, ndax yow sa maam Alaaji Amadou Wade moo feeñal Seydi Hadji Malick. Maa ngi dégg de, Ndar benn sëriñ lañ xamoon muy Alaaji Ahmad Wade, moom lañ xamoon boobu Seydi Hadji Malick feeñagul. Mu fekk bi Alaaji Amadou Wade xamanteeg Seydi Hadji Malick, fekk na ko ci jaaxle gu metti, jaaxle gu méttee métti, ndax yëg na ni moom li ko fi dese bareetul, yëg na ni li ko fi dese bareetul. Te it gisul ci njabootam koo xam ni mën na ko relais. Njaboot màggaguñ màgg goo xam ni mën nañ fi mu yem, mën nañ ko àggaleel taalibe. Muy xalaat ndonoom. Far mu gis Seydi Hadji Malick, bu mu ko gisee mu ko fees del. Alaaji Amadou Wade, Alaaji Abdoy nettali de, Alaaji Amadou Wade maanaam mënatul a téye boppam, comme moom la waa Ndar xam, mu bëgg waa Ndar xam ko, mu jiital ko fa julli timis pour bëgg ñu dégg njàngam. Njàng ma rafet na, tajwid na, waaye ñu bare dañ doon xul ni lu tax sëriñ bi di jiital koo xam ni xamuñu ko, ab tukkulóor bu ñëw rek mu dem jiital ko. Alaaji Abdoy nettali de, sëñ Abbas ni ko waa Ndar ya sax ba ñu meree ci jiital gëm jiital sëriñ Hadji Malick, sàmmaam dafa ba mu bëggee ñu xam ko daf ko firiloo alquran, daf ko firiloo lépp, ñu ngi taxaw de, kenn toogul. Sëñ Abbas ni ko dafa doo sama maam da ko doon firiloo alquran. Alaaji Abdou daal di koy aw. Alaaji Abdou ni ko pirima sax sa maam dafa doon laaj Seydi Hadji Malick, ba mu commencé la ko doon laaj. Sëñ Abbas ni ko waaw, la mu ko jëkk a laaj sax ba sa maam ne ba sa maam ne alif lam mim zalikal kitab, maam Alaaji mu da ko ni waaw sëriñ bi, lu tax Yàlla wax zalikal kitab te zalika Yàlla mi ngi koy ishaara di ko junjee lu sore. Nee na Seydi Hadji Malick tontu ko ni ko fa mu jógee moo sore, moo tax Yàlla utiliser baatu zalika.
Sëñ Abbas ni ko bi mu àggee ni laa rayba fiihi, laa rayba fiihi, alquran amul sikk. Nee na maam Alaaj Madu Wàdd ni ko ah waaw, lu tax Yàlla wax ni, lu tax Yàlla ni laa rayba fiihi amul sikk te am lu ñuy sikkal alquran? Nee na Seydi Hadji Malick ni ko laa rayba fii mooy lu mat a sikk amu ci. Waaw, laa rayba fii lu mat a sikk amu ci. Waaw, nga xam ni noonu lañ ko doon jamate. Léegi nag tafsir alquran booba ca la waa Ndar xame ni waa jaa ngi nii. Moo tax si Alaaji Sëñ Abdu ni ko yow sa maam Alaaji Amadou Wade moo feeñal sëñ Hadji. Moo tax Sidi Hadji Malick ba jox ko sëñ Babacar Sy, Alaaji Amadou Wade moo jox werd sëñ Babacar Sy, moo ko jox werd. Waaye nag moom Sidi Hadji Malick moo tarbiya sëñ Babacar Sy, ndax bu njëkk werd Cheikh Mouhamadul Ghali moo tarbiya Cheikh Umar Fouti, waaye mayu ko werd. Si Abdul Karim Diallo moo ko may werd mu Cheikh Umar, waaye nag sëñ Mouhamadul Ghali moo ko tarbiya. Alaaji Amadou Wade moo may werd sëñ Babacar Sy, waaye sëñ Babacar Sy Maodo moo ko tarbiyal boppam. Sëñ Babacar Sy moo may werd si sëñ Abbas, waaye sëñ Abbas Cheikh Mouhamadul Lida moo ko tarbiya. Waaw, jaxasoo googu nag am léegi nag lex moo tax daayira bi jëkk am Tiwaawan, bi nga xam moo jëkk am Tiwaawan, si sëñ Abbas moo ko formé, muy daayiratu Xanafiya. Ndar lañ daan jóge di dem Tiwaawan. Sëñ Babacar Sy tim daana wax ni Abbas sama rakk ju baax ji, te am na ñu waxoon ni sëñ Abbas mooy sama ndono. Di ko firndeel, li koy firndeel, bu gàmmu mësaan jot, mag ñëpp, mag ñi ko fekk ñëpp, sëñ Abbas képp la daan dalal dal spécial. Tey li gënoon a yéem ñëpp nag, boo mësaan ñëw si gàmmu, sëñ Babacar Sy foo ko siyaaree dana la laaj ndax siyaare nga sëñ Abbas. Boo ko nee déedéet, mu ne demal nga siyaare sëñ Abbas. Moo tax am na benn taalibeem bu ñu wax Alburi Diagne. Alburi Diagne moom xaadir la woon, xisam dafa gudd. Waaye ba mu demee ba nga xam bu fa am benn taalibe, benn xaritam boo xam ne buuse la, mu nekk taalibe Tijaan, mu koy wax naan Alburi, yow day sa xam-xam bu bare bi Tijaan rek nga war a nekk. Mu ni ko diw jàppal ci sa tariixa, ma jàpp sama tariixa. Benn bis nag góor gi Alburi Diagne def ay mbiru sëriñam pour Yàlla wan ko kan mooy sa sëriñ. Nee na ba mu tëddee guddi mu gént ñi wan ko ñetti jëmm. Ñaari jëmm yi moom xam na ni ay naar lañ, mais ki ci des du naar. Ñu joxoñ ko ni ko kii mooy sa sëriñ, joxoñ ko ku ñuul ko ci biir ñaar ñu weexe, ni ko kii mooy sa sëriñ. Xamul kuy sëñ Abbas. Mu fi moom itam mu ni mu ñu ne ko taalibi Tijaan ngay nekk te kii mooy sa sëriñ. Mu ni kooku sëñ Babacar Sy la. Daal di dem Tiwaawan, day jëli werd wa. Ba mu dikkee, ba mu duggee ci saal sëñ Babacar Sy, dafa dugg rek laaj ci sëñ, ñu ni ko mi ngi ci biir. Mu toog, yëgluwul, deful dara. Sëñ Babacar Sy bi mu génnee ci fauteuil ba, dafa génn rek daal di toog ci fauteuil bi nii, daal di ko ndongali kaay. Ba mu ñëw mu ni ko waaw, tarixa bi dafa am ay charte. Te góor gi waxu ko dara de. Tarixa bi dafa am ay charte, boo ko jëlee doo ko bàyyi. Wax ko, gaaral ko charte yëpp, tarixa yëpp, may ko werd te waxu ko dara. Waaye comme ni mu daan def, damay indi shahid li tax mu daan kenn ko mun la dama nga seet ndax dama nga siyaare sëñ Abbas. Benn bis góor gi ab Alburi Jaañ ñëw siyaare sëñ Babacar Sy, mu ni ko ndax siyaare nga sëñ Abbas? Mu ni ko kuy sëñ Abbas? Mu yeble pour ñu yóbbu ko fa. Alburi ba mu demee ba jàkkaarloog sëñ Abbas, mu indil ko jëmm jëm gisoon, ñu ni ko kii mooy sa sëriñ. Loolu góor gi Alburi moo ma ko nettali boppam. Ñu ni ko mu gis sëñ Abbas muy kañ ko waroon ca gént ga. Maanaam kon sëñ Babacar Sy moo ko may werd, mi sëñ Abbas moo ko tarbiya. Nga xam ni kon noonee nag la kóllëre googu sëñ Abbas continuer ak sëñ Babacar Sy, def na ci moom ay xasida bu réeréere. Te it nag daana wax ni maanaam moom nanguwul ci kaw suuf Ku ko gën a bëgg sëñ Babacar Sy. Daanaka wax ni ko wala fi day dañu ni naaju tey du wowal póotum, wala naaju démb du wowal póotum tey, waaye yow yaay sunu naajum démb. Waaw, maanaam naaju démb du wowal póotum tey, loolu la wala fii wax. Waaye yow sëñ Babacar Sy, yow yaay sunu naaju démb woo xam ne si yaay wowal sunu póotum tey. Waaw, lii la ko daan wax. Ca it bu daan toog ak sëñ Babacar Sy, bëgg gi mu ko bëgg da ko daan xool rek. Te it musta toog ak sëñ Babacar Sy toog noonu rek, fu mu toogee moom ma ngi koy bës. Waaw, fu mu toogee moom ma ngi koy bës. Waaw, loolu Yàlla ca it am na xasida yu mu daan def ci moom yu bari. Allah fadal bil mazaya fasa bayna al qura wa xusuusan li dardasa. Maanaam bi sëñ Babacar Sy di ñëw Ndar, xasida la ko teeroo. Waaw, bu ko defee bu dee ci wàllu xam-xam dëgg nag, kim ci gënoon di jaxasool mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Doon ci fekki woon na ko mag lool, waaye xam-xam bi nekkoon Serigne Cheikh Tidiane Sy. Tey Serigne Cheikh dafa xamoon sëñ Abbas noo xam ni keneen xamewu ko. Waaw, benn bis mës naa dégg benn waaye buy tari benn xasida naan wa in taajab fa xasbuka min ujaabi xijaabun aynuhu kashful xijaabi. Mu daan ni loolu de sëñ Abbas képp ko ñemee wax, loolu sëñ Abbas ko wax. Waaw, bi kër sëñ Babacar Sy gi pare, ba mu tabaxee këram nga pare, mag ñi Serigne Cheikh moo ci jëkk def benn, moo ci jëkk def xasida, moo ci def xasida. Waaw, xifa xalil xifa xalilaaya wanzura daara sayyidi xawat maadilal asraari daaral xalifati. Waaw, maanaam ba mu indee bayit boobu nag, mag ñëpp nag kenn ku nekk nag di defar xasida ci kër gi, kër sëñ Babacar Sy. Waaw, xifaaya xalili wanzura daara sayyidi xawat maadinal asraari daaral xalifati. Bayit boobu la wax, mag ñëpp jóg di feelu Serigne Cheikh, ku nekk def xasida. Sëñ Abbas nag ba mu dikkee mu dafa ni xif bi baabi wanzur badia jamali wa tafakkar fi sunatil mutaali. Maanaam moom kër gi la doon wax loo. Waaw, léegi ba mu waxee xasida ba nag, sëñ Cheikh daal di xool xasaayid yëpp, ñëpp mag ñëpp def, mu yëkkati xasida sëñ Abbas daal ci def ñaari bayit, daal ni axillaaya hada al madxu min xayri midxatin li an huwa mimman dul fana wal mahabbati laqad madaxa al mawla al xalifata midxatan wa mal madxu illa fi imtidaai xalifati. Daal ni xasida yi ñu fi wax sëñ Babacar yëpp, bu sëñ Abbas bi moo ci gën a yëkkati ko, parce que moom daf ko xamoon, xam ngoo xam ne si jéggi na dayoo. Waaw, benn bis nee na Serigne Cheikh mës nay nettali, dafa mel mag mu ko mosoon a bind lettre, maanaam daal di ko melal ay melokaan yoo xam ne nee na maa melokaan yoo xam ne daal du melokaan yu mu yellool, duy rafet. Yow mi nangam mi, yow mi nangam mi, yow mi nangam mi. Nee na ma xool xool daal di ree, daal di lemaat sama kayit. Nee na fi ma toog rek jot lettre sëñ Abbas, mu naan ko ayyuha al aalimu al allaama wal xitriiful humaama, maanaam di ko indil ay wasfu. Mu ne nag muy nag lettre bii daal weccee naa ko bële. Waaw, weccee naa ko bële. Nga xam ne kenn ku nekk rek ci Tiwaawan sëñ Abbas am na relation boo xam ne am bu dee digganteem ak El Hadj Mansour, da nga naan kooku rek la sëñ Abbas am. Waaw, digganteem ak sëñ Babacar Sy moom dafa amoon ci moom cofeel gu rëy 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 goo xam ne moo dox diggam ak moom. Loolu nag ñun njaboot gi tim, kenn ku ci nekk ka nga maaseel ca Tiwaawan am ngoon boobu relation. Waaye man nag Yàlla defal na ma ci loo xam ne si man daanaka mën naa ne ñëpp laa maaseel. Moo xam xalifa bi fi nekk, xalifa bi fi nekk, maanaam bi nga xam ne si ca déwén sa la nekk xalifa bi, daje nañ Côte d'Ivoire, Waaye bañ fa dajee daanaka ab moroom la ma def. Waxtaan moom fa doon bëgg a def conférence, loolu ba léegi maa ngi koy réccu, parce que dama ko faa dem di ko nuyu ji, daanaka man dong la doon waxanteel. Waaw, mu ni ma daal damaa bëggoon waxtaan yi ma nar a def samedi nga toog def ko, man ma toog déglu. Damaa bëgg xamal ñëpp ni sama rakk nga, sama doom baay nga. Waaye fekk booba ok naa sama bi ba nga xam damaa war a dem ci suba sax, waaye dama ni mu yëgoon toog xaar loola. Waaw, muy kóllëre goo xam ne si ca jamonoy maam ba léegi ñu ngi koy am suñu diggante ak Tiwaawan. Démb ndi ni démb sëñ Mansour bu Alaji Abdu bu Dabaax ñu ngi wax ci téléphone, wax nañ lu yàgg ci téléphone. Waaw, relation boobu nag ñaan Yàlla mu gën a continuer, gën a yàgg, Yàlla gën ci def tawféex ba ñuy fekki mag ña. Waaw, loolu daal moo ci gàttal mooy kóllëre gi am.
Macha Allah, indil nañu ci histoire loo xam ne ñun ñi ko doon laaj sax séntuwuñu woon loolu, ndax loolu nekkul woon ci suñu xel. Muy taawil boo xam ne indi na ko, mu nekk lu yaatu te rafet rafet boobu rek moo am solo, te dafay jaadu ñun ñii njaboot ñu xam loolu pour que ñu mën leen ci jàppale.